Jihaat ak leneen. Waaw, safaru bam sasin junnatu ñëw na, magal leen bisam ba teru na. Waay, waaw, rëbbkat bi naroon carab wa.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabati zawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi diini. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moo fi toog toogaayub Cheikhul Xaddim, muy Cheikh Mahamadul Muntaxa Bachiru, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi ba mu mottali ay yéeneem ak ay naalam ci lëggéeyu Serigne Touba. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak jullit yëpp. Di nuyu ak a ziyaara bu baax mboolem taalibey Serigne Touba yi nga xam ni ñi ngi topp ak seetaan site bii di People TV. Macha Allah, ñuy tisaare xam-xam ak njàngaleem sëriñ bi, moo tax taalibe yi di ko topp di ko seetaan. Kon yéen waa People TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Gis nañ seen taxawaay ak seen pëseef, ndax dara yitteelu leen lu dul tisaare xam-xam ak njàngaleem sëriñ bi. Kon noonu maa ngi ñaan seen site bi, fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa rek, yàlla na àgg fu kawe seen njort ci barke Cheikhul Khadim. Seen mbokkum taalibe la, sëñ Mourtala Amar, kennal Sëriñ Touba. Xam ngeen ni nag ñu ngi ci weeru màgg, weeru tedd, muy weeru safar. At mi 12 weer la, waaye xam ngeen ni weer wi di weeru safar nag mooy weer wi Sëriñ Touba waxoon ni na ngeen ma ci sant la Yàlla. Koo xam ne sama mbég sa mbégte la, bis bi bu ñëwetee na ngeen ma ci sant la Yàlla, li ko dalee ci ganaar ba ci giléem. Kon ñun weeru safar mooy sunu weer. Fukki fan yi nag ak juróom-ñett ci la Serigne Touba demoon ci géej gi. Nga xam ni nattu bi 18 fan ci weeru safar bu masaana jot, nattu bi dañ koy yokk. Waaye nag sunu borom ci la ko fayee payam gu kawe gu rëy gii ak ngëneel yii nga xam ni sunu borom defal na ko ci 18 fan ci weeru safar yi mu génne woon ci Mbàkke Bari Jolof ngir dem ci géej gi. Waaye bi ko sunu borom defalee xéewal, defal ko ci taw féexi, mu ñëw nag ni 18 fan yi ci weeru safar bu ñëwatee, koo xam ne sama mbég sa mbégte la, bu ñëwatee bis bi na ngeen ma ci sant la Yàlla, li ko dale ci ginaar ba ci giléem. Xam ngeen ne sëñ Touba mi ngi njëkk a màggal màggalu Touba ci atum 1921 ca Njaaréem, ca atum Talsasin. Moo tax nga dégg waykat ba di wax ni Jurbel la njëkk a màggale, ca Talsasin la àggale, fii la ñu Bàmba jombale, cay Bàmba Ahmadul Mbàkke yi 1921. Waaye nag Alaaji Fallu Mbàkke mu baax ma moo woote màggal gi moom fii ci Touba. Kon Serigne Touba dafa wax ni fataxta baaba sukri waaye fii shahri safar. Nee na sunu borom ubbil na ko buntu yi sant yi, waaye nag ci weeru safar ci la ko ubbile. Muy weer woo xam ni kon ci la Serigne Touba demoon ci géej gi. Ku màggale bisu tukkeem ba, jihaad nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba. Bisu tukkeem bi nga xam ne ci la demoon ci géej gi 1895 le 10 août, 18 fan ci weeru safar, bisu gaaw la demoon ci géej gi. Bis boobu mu liggéeyali woon Yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na lu taxoon muy dem mooy li xidmatil Muxtaar, ngir liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ku màggali bisu tukkeem ba, jihaad nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba. Kon weer wu bari jagleel ak ngëneel. Kon li sëñ Tuubaa wax ni fataxta baaba sukri fi shahri safar, ne sunu borom ubbil na ko bunt yi mbégte yi, waaye ci weeru safar ci la ko ko ubbilee. Muy weer woo xam ni kon ñun murid yi muy weer mooy sunu lépp. Ndax sëñ Tuubaa boo fekkee am na loo xam ne mas na koo def lu rek, màggal gi la. Lu ni kaay leen def leen ma ko, màggal gi la. Koo xam ne sama mbég sa mbégte la, bis bii bu ñëwatee na ngeen moo ci sant la Yàlla, mooy 18 fan ci weeru safar, li ko dalee ci ginnaaw ba ci giléem. Sëriñ Tuubaa day koo xam ne li taxoon muy dem tukki bi mooy lëggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne nee na sëñ Tuubaa ne yonente bi moo sàkku ci boromam ngir mu di ko lëggéeyal. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdullahi ala alladi talaba kawni al xadim lahu salaama sil bariyatil xadim.
Yonent bi moo ko sàkku ci moom. Waaye Sëriñ Tuubaa yi wax ni faraxtuhu bi xidami la zaniya, liggéey bi muy liggéey yonent bi kenn dootu ko ñaareel. Liggéey boo gis ci àdduna am na pause, am na retraité, ba mu des liggéey bi Sëñ Tuubaa di liggéey Rasulullah. Sëñ Tuubaa ne dama koy liggéeyal ba ba may tàbbi àjjana, aqdimuhu ila duxulil janna daaril xaraa wal muna wal minna. Waaye ma ngay wax ne man zanna anna al muntaxa misul wara fa huwa umrun xalbuhu ma nawira. Ku jàpp ne yonente bi yem naag dara, Sëriñ Tuubaa nee na ab dof nga. Kooku la doon liggéeyal, nga xam ne Sëñ Tuubaa àgg na ci cofeelam ci Rasulullahi ak fi mu tolloon ci yonente bi, moo tax mu wax ni su ma tawatee sax boo taxawee ci sama wet tudd yonente bi ma wér. Sifaa u jismi wa sifaa u xalbi Muhammadun sallallahu alayhi wa rabbi. Ne bu tawatee comprimé bi koy faj mooy tuddal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ki nga xam ni moom la doon liggéeyal ba muy dem ci géej gi. Weeru safar 18 fan, xam ngeen ni maam Thierno Ibra Faty borom Daaru Muxti moom la Sëñ Tuubaa yónni woon Ndar. Waaye xam ngeen ni Sëñ Tuubaa bi mu defee antikaaf, defee xalwa ci jàkkee Daaru Xudoos ji ci weeru koor wu mujj wa, gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xamal ko ne ko sa diggante xutbu zaman des na 3 weer, waaye su bëggee ñu tëbal la ko def na ngay xutbu zaman. Sëñ Tuubaa ne ko doon borom jamono neex na lool, waaye am na lu ma ko dàq. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko fexe ba bokk ci sa gaay yi muy ahlu badri. Yonent bi xamal na ko loola la cee tax a bokk faat na. Sëñ Tuubaa ne ko loolu laa bëgg. Yonent bi xamal ko nattu yi ci aju yëpp ak li ko lal lépp muy 285. Waaye Cheikhul Khadim wax ko ne ko sama borom su ma teelee ruu gi rek jom ji attan na ko. Moom la sëñ Moussa Ka di wax ne yan ba nu yenoon xutbu ya ak abu daaliya te attanuñ ko yaa ko fa waraw gaaya dëngañ jëwee te tawatul balaaya soorati naxwaani la am ci laaya sëriñ si naaxis nanu bàmbaay kaamil mbari yëpp suq lañ bàmbaay kaabal. Nga xam ne dañoo wari rek sëñ Tuubaa di Mbàkke Baari kore gi mujjee wari fii ci Touba, moom sëñ Touba mag ñi di xëccoo derub sëriñ Touba bi. Sëriñ bi ni leen bàyyi leen sama der bi ngeen di xëccoo, bis dana ñëw danaa ko lal foofu yi kenn ci yéen du fa nekk. Dañoo wari rek mu dem Mbàkke Baari Jolof def fa sawaal sil aada sil xijja muharram safar mu doog a dem ci géej gi. Borom Daaru Muxti moom la sëñ Tuubaa yónni woon Ndar ak yeti aju yëpp dañ koy tënk. 17 fan bi nga xamee ne yónni na borom Daaru Ndar, borom Daaru ca fitwa ak njàmbaar nga ko ne xam na taxawaayam, na ko sëñ Moussa Ka doon waxee rek jëmmi nit ju koy malaayika Ceerno Ibra Faati wuute na ak Moussa Ka. Keroog ba borom Daaru àggee tàllal loxoom tubaab bi, tubaab bi bank loxoom, borom Daaru ni ko ni nga ma bañee laa la bañee, waaye ku sama mag ju baax dama yónni dañu ma sa loxo loxoom tubaab bi. Borom Daaru 17 fan bi sëñ Tuubaa jullee gee ci jàkka ji ba noppi ci Mbàkke Bari Jolof, ñépp wër ko muy waxtaane gaa yu baax ya. Waaye ca jeexantalu waxtaan wa sëñ Tuubaa dañu sama borom dafa indi woon yan boo xam ne ku ko mës a yëkkati rumbul say óom, yan boobee daa fas yéene ni dankun ba ñépp di ko séen. Borom Daaru bi mu agsee nar nett li Sëriñ Tuubaa dama fa jële woon, moo ko yónni woon Ndar. Sëñ Tuubaa ne ko Cerno dara jëru maa wax démb ci ngoon ba ngay wax ak tubaab ba, ba nga taxawee ca jànj bay wax ak tubaab ba xorondoom wa doon dox sa tànk ya nga di ko faxas lépp maa ngi jàkkaarloo moom. Ci la yëg fasam bii tudd Awnullaahi, ñu muuree ko mbalaanum sooy déggalee dafa weex tàll. Sëñ Tuubaa jël loxoom bu tedd ba teg ci bopp Cheikh Mouhamadul Moustapha, jël loxoom bu tedd ba teg ci bopp Cheikh Mouhamadul Fadal, ñeen dénk naa leen Yàlla ak yonent bi seen bàyyi Cheikh. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xam ngeen ni kon 18 fan ci weeru safar kon ci la jógee Mbàkke Bari Jolof ngir dem ci géej gi. Waaye xam ngeen ni mi ngi dajeeg nasaraan bi fu ñuy wax jeewal. Moo tax sëñ Musaa Ka di wax ni bisub keroog la daam rañaane baari fajaru gaaw ba maa labraari dajeeg tubaab ba daal di yendu jeewal fanaan fa mbudee rëy na buñ ko siiwal. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul day koo xam ne fu mu léwatoog tubaab bi moo ko daan. Bu dee jeewal bind na ko ay asamindilaahu inda jeewali iblisa isna day toxoo biyaawali. Bu dee Ndar bind na ko nafaali xayrilaahu qablu fi ndari bi ahlil badri azura kadri. Bu dee Ndakaaru sëriñ bi bind ko nafaali xayrilaahu fi Ndakaaru kulla azan li jarahu makaaru. Konaakiri mu ni bara anillahu lada Konaakiri min kulli jalibin ilal manakiri. Garam baza mu ni azaba anillahu fi karam baza qablu mubarisi wa ani qalbaza. Bu dee daw mi mu ni daani rahimu inda daw mi loo bi maana ani tazawmi. Limbarwil mu ni yazara lil muna la daa limbarwil man qaadili maa xaaba an kulli wali. Galwaa Cheikhul Xadim ni lillahi qad wadartu inda galwaa wa zanani ama juru balwa. Ba maa yomba mu ni saaxali xëy daa ko fii maa yomba maa za qalbi wa axla janba fi mu jaar fépp moom Cheikhul Xadim moo ko bindal boppam. Kon jeewal la dajeeg nasaraan bi, yoor yoor la àgg jeewal. Bi mu fa àggee yoor yoor tubaab bi cercle wër ko, te Sëriñ Tuubaa baaxoo naa naafila yoor yoor bu jot la ko tubaab bi di wër wër moom Sëriñ Tuubaa ci bëgg Yàlla ga, ndax uwaqidu laaxa wala walastu asraku sayen bi ane ziwa yusriku. Sëriñ Tuubaa nee na ba may ber Yàlla ak di wéetal Yàlla ak di wax Yàlla kenn la ku dul man boole woon nga Yàlla ak dara.
Ndax fi mu nekkoon ci ay xat-xat lu nekk ñu teg ko te teewul muy dënmal boroomam di wéetal boroomam ci biir tubaab yi lay nekk, Mustafa waxtu musta rate ak nodd. Noonu sëñ Moussa Ka di ko wax ne ko bu ñuy maaj muy taxaw faratay boroomam. Te sëñ Tuubaa nee na ci ashiru ma al abraari umuri lahu fa waxtu wal xalbu tayyibun qaribun ladal aadai wa huwa bashiru. Nee na sama mbir yëpp jox naa ko Yàlla, waaye ci xol bu sell laa ko joxe. Kon foofu ci Jeewal, moom Cheikhul Khadim bi ko bi Iblis séenee dañu ko fi ma sa ñëw damaa yónni, waaye benn champion bi lislaam dese sama jëmm ma ci doy. Sëñ Tuubaa joxal ba ko ne ko doxalee naa Yàlla sama digganteeg yow. Iblis gis Sëriñ Tuubaa di jële eran di anière mel ne xarum dañ. Bi mu anière ba dugg ci tànki Cheikhul Khadim, Iblis daa yuuxu ba ca kaw daal ne Sëriñ Tuubaa teggil say tànk ñu tàggoo, ndax tànk yu moom mës a dugg yaa ci gën a dëgër la. Iblis teel naa songu sëriñ ba ci Jeewal, waaye sëñ Tuubaa teel na ko éliminé ci Jeewal. Ay asa mindi daw inda jeewali Iblis is naa day tuxu bi yaawali naa jeytuxu bi yaa nasiru yaawali kafaytani Iblis inda jeewali billaahi faartu nazara jeewali wa xayrihim xat-xat bila tanaawuli. Ma sonn naa fanaan Jeewal ba muy dem ci jey sa sin ñu wan ko fa mbooleem lay xala xew ba dem Touba. Nee mënoon naa wàññi ko boobu, waaye kon du am may yi mu am booleem jaroole sëñ Touba. Foofee ci Jeewal dafa fanaan ci tënk rek dafa fanaan moom Cheikhul Khadim, ndax tubaab bi dina ko li ndigal li mooy da ngay dem. Sëñ Tuubaa ni ko sama borom bi ma sàkk sàkk leen digal leen ngeen bañ, moo ma jox ndigalal naa fanaan. Daa fanaan boobu mu fëggal boppam tubaab bi neen bismillah. Bi mu fanaanee Jeewal jaar Kokki ba mu fa jógee Louga, Cheikhul Khadim fu mu jaar ñii di jooy ñii di ree ñi naan jàpp nañ sëñ Tuubaa. Mu ne dal lazi xat zan na ni ashira xayru lazi yasiruna ashira, ku ma jàppee ku nu jàpp maay yombal lu jafe. Moom sëñ Tuubaa Louga bi mu jaaree Kokki Louga la yenn ba ngoon mu jël saxaar dem Ndar. Moom Cheikhul Khadim sëñ Tuubaa weer ak juróom-ñetti fan la def Ndar, 38 jours. Baqiyatu safar wa rabiul awwal ila yawmayni yawmul xamis wal jumaa. Nee na sax na fa la des ca weeru safar wa ba ca weeru gàmm wa, ba weeru gàmm wa des ñaari fan. Foofee ci Ndar nga xam ne yu bari xew na fa, fa la joxe woon sëñ Moudou Ahmadou Ndiaye Mabey xasida ak Ashuru ma al abraari, ni ko nag fii ba may dem ba ñëw doo foo doo faatu dara du la fi dal, garanté ko fa. Waaye foofee nag ca Ndar la 5 septembre 1895 di démb ci la julli woon ci bureau gouverneur ca Ndar moom Cheikhul Khadim. Loolee ko waykat bi doon wax ne ko kàbbar nga mu kàbbar ci bureau gouverneur kenn dootu ko tollanteeti. Ba ni mu jugee Ndar ñëw nag Ndakaaru, nga xam ne sëñ Tuubaa bi mu jugee Ndar di ñëw Ndakaaru, saxaar gi sëriñ bi daa toog daa taxaw Ndar ba Ndakaaru. Boole ko sëriñ bi dafa woor di maytu sobe si, waaye mu ànd ak jàmbaar ji rek moom Cheikhul Khadim. Nee na fu mu yóbbu lu mu metti metti, fu mu yóbbu lu mu tar tar, du cee mukk may biral sant gi may sant Yàlla. Li rabbin karimin waasixin xayra maabudi shukuri lada daari wa fil baxri wal biiri. Mu wàcc Ndakaaru waxtu timis. Bi mu wàccee waxtu timis fekk dafa wooroon xalaat ngir bëgg néeg bu mu noppaloo ngir dog kooram. Woor ba ngoon jot bëgg fa dogee sa koor moom Seexul Xaddim. Ñu yóbbu ko ci néeg boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga nit bëgg ñu nekk la ci moom ay jaloore ëllëg doo ko ci yóbbu. Nga xam ni mbokk yi jàmm ji ñu am ak teraanga yi sëñ Tuubaa yi ñu wax, nga xam ni kenn ku nekk yaa ngi wax teraanga ji ak jàmm ji. Ñu bàyyi xel ne sëñ Tuubaa mi waral jàmm jooju liggéey liggéey bi lu nekk dañ na ko te mbuusum ndox bu sedd sax naanu ko ci, te jàmm joojee moo tax ñu am ko. Moo tax ñu war a bàyyi xel Sëriñ Tuubaa, war koo fonk. Ñun ñi ku ci waroon ba ngoon jot da ngay wut sa karaafu galaas, sam njar mu sedd guy fas yéene koo naan. Waaye sëñ Tuubaa ma la may jàmm joojee nga bàyyi xel ni woor na ba ngoon jot ngir bëgg fu mu dogee, ñu tëj ko ci néegam bu xat boobee nga xam ne ay rab ak ay xotti bi de rek moo ci nekk. Keroog bañ ko ciy dugal mu ànd ak dëgër ga, ànd ak njàmbaar ga moom Cheikhul Khadim ak bëgg Yàlla ga ak tawxiid jëm ci moom. Mu ne yabdi li muxnin karimin naafi an zamadin. Sëriñ Tuubaa nee na du ma tàllal loxo kenn ku dul Yàlla. Keroog bañ ko cee tàbbal summi dàll ya nangu kaamil ba mu ànd ak mën a muñ ga ànd ak jom ja ak fitwa. Keroog bañ ko ci tàbbal ci néeg bu xat, néeg bu tar, néeg bu tàng, néeg boo xam ne ay rabb ak ay xotti biteel. Keroog dañ caa dugal Cheikhul Khadim ba wax ko ca biir. Waaye Sëriñ Tuubaa am yéeru rikkiliwu deltuwul gannaaw, mu ànd ak dëgër ga ak njàmbaar gi rek. Tànkum ndeyjoor bi mu jiital ci rabb la ko teg, rabb ga jëm ba sax mu teg ba càmmoñ gi, rabb ga jëm bu sëggee mbagg yi ay rabb di jëm fi mu teg ay tànkam di ay rabb gi xotti biteel moom Cheikhul Khadim. Yàlla yebal Jibril ne ko xoolal ma Ahmadou Bamba ba xam loo fekk ci xolam. Nee na ñett yi la Jibril fekk saa xol: asabru wa sukru wa rida. Nee na muñ Yàlla lim ma teg ak sant ko ci lim ma teg ak gërëm ko ci lim ma teg moom sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax sëñ Moussa Ka di wax ne iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amina wa zabuta taarat ila jihaadi bil arma'i nafsi walakin dabba anil maayi. Ne su fàttali ko foofu ñu ko dugaloon ci Ndakaaru ak tubaab ba joxe woon ndigalal ñu dugal ko fa, day bëgg a jël ngàndaay ngir xeex ak tubaab bi, waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko aaye. Te sëñ Tuubaa nee na foofee ci Ndakaaru alquran moo ma fa dimbali, tanzilu man minni lahul askaaru ma alladi waaqa fi Ndakaaru.
Nga xam ne lu nekk daj na ko, lu nekk jànkonte na ak moom, moom Cheikhul Khadim, ngir lan? Bëgg ñu mucc, bëgg ñu am jàmm. Donc moom Cheikh Ahmadou Bamba, tubaab bi lu nekk def nañ ko, yeew nañ ko ci garab, fetal, gas ay kàmbu tàbbal ko ci. Moom Cheikhul Khadim mu ànd ak boromam rek, ànd ak dëgër ga, ànd ak njàmbaar ga. Moom Cheikhul Khadim dem ba ñëw nag indaaleel ñu sërite boo xam ni ijaal ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraana. Muy koo xam ne kon képp ku di ci Ndakaaru kon lu nekk mu daj ko fa, moom Cheikhul Khadim bëgg noo dimbali rek. Waaye gis nga li ko Yàlla faye tey jii, muy màggal gii nga xam ne bu ñëwee murid yëpp dañ koy waajal. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di koo xam ni moom Serigne Touba bi mu jugee Ndakaaru ci la dem nag Gabon, nga xam ne ci biir gaal gi ci la yëgee ni Gabon fa la jëm moom Cheikhul Khadim. Waaye muy koo xam ni tukkeem bi bu demul woon ci géej gi, sëñ Moussa Ka nee na kon ñun ñëpp sawara lañ jëm. Ba ko kon ak demoon gii wolof nasaraanu ne kon billaahi ñëpp dem niiraan. Dama waxoon ni li kun bi kun sarmadan wajaal masira yasa jaw far fara lil wara misal maadini. Nga xam ne ci biir gaal gi la yëgee ni Gabon la jëm moom Serigne Touba. Koo xam ne jaamu Yàlla ak liggéey yonent bi rek mooy yitteem. Ñu jël teg la ay tuuma ngir bëgg luñ gàkkale sa diine, jaamu Yàlla gi ni jaamu Yàlla ak Sëñ Touba fu mu mën a nekk mbooloo mi ñëw riir du ko wuti, ndax wallahu yanzuru nii wal xalqu tatbaxu nii fil barri wal bahri za naf'in bila dararin. Ne suñ borom defal na ko mi ngi fi topp nañu ko ci géej gi jéeri ji, muy borom njëriñ lu andul ak lor. Kon le 21 ci la dem Gabon, ginnaaw bu jógee Ndakaaru boobu nga xam ni nee na la ko fi dimbali mooy alquran tanzilu man min ni lawil askaaru ma alladi waqafi Ndakaaru. Te alquranul karim Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci ñim àndaloon bi muy dem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabatul kiram. Rafiixi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa asxaabahu fil bahri xiina azim, ñoom la àndal. Cheikhul Khadim julli géej gi nga xam ni sëñ Moulay nettali na ko diggante Dakar ak Conakry fa la jullee moom Serigne Touba. Muy koo xam ni li ma wax léegi ni diir mu nekk ci biir tubaab yi lu nekk ñu di ko def, lu nekk ñu di ko teg, waaye mosu faa radeeg nodd moom Serigne Touba Moustapha waxtu loolu sëñ Moussa Ka di wax ni ña xam Yàlla ña xam yonent ca baawoo ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam. Te wax ji moo ko wax ba ko noonu yóbboo ku dingat wax ji moo juyoo boromam. Cheikhul Khadim bàyyi xel gi mu bàyyi xel boromam ak wéetal boromam gi nekkoon ci moom ak bëgg Yàlla ga, nga xam ne loolu moo waxal boppam ne naw mi ibadati rabbi la sharika lahu, nee na ay nelawam sax mooy jaamu Yàlla moom Cheikhul Khadim bëgg gi mu bëgg Yàlla ak ni mu jeexee takk ci boromam moom Serigne Touba moo tax waxtu julli wi jot diggante Dakar ak Conakry fa la julleewoon ci géej gi. Nga xam ne lu nekk dégg nga ko ci àddina, waaye allahu akbar ci géej Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul képp histoire ci taarix mosul dégg ku ñu la julli na ci géej ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waxtu julli wi jot géej ak ni mu mel ak ni mu demee Yàlla jaral la, waaye boo wéeroo ci Yàlla bëgg Yàlla dëgmal sa borom dootoo bàyyi xel lenn lu dul Yàlla, ndax Yàlla sama borom moo lay aaral boppam. Waxtu julli jot tubaab yi ngir moom ñoom bu ñu sañoon lu sëñ bi sànku rek ak nañ ko fi jëlee rek, ñu di ko reetaan di ko xamal ne ko gaal gi ñoo ko moom te géej gaa ngi nii. Waaye Sëriñ Tuubaa fas yéene wàcc ci géej gi julli, taxaw ci buntu gaal gi jël der bi sànni ko ci biir géej gi. Mboolem nit Yàlla yi, mboolem jundullahi xaalibiin ñëpp dajaloo ni ko Ahmadou Bamba yaay dernier champion bi l'islam dese. Sëriñ Tuubaa taxaw ci buntu gaal gi jël der bi sànni ko ci géej gi, wàcc ci biir géej gi julli moom Sëriñ Tuubaa. Moo tax sëñ Musaa Ka ni kàbbar ca duus ya delluwaat ca gaal ya, goree la teeree noonu diigal gaal ga. Nga xam ne moom rek, moom képp, moom dong moom mas a julli ci géej moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moo tax Cheikh Abdourahman moom sëñ Abdou Khoudous mu borom Daarul Muxti ne xubbul xadiimi ala zudaani muftaridun isqara rasula min raqal mudlina. Nee na bëgg Sëriñ Tuubaa kat farata la ci bépp der bu ñuul, ndax mooy ki dog nguumi njaam ci nit ku ñuul ba nit ku ñuul mën a moom boppam. Kon farata la ci bépp der bu ñuul nga bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ba ni mu àggee diggante Dakar ak Conakry mooy julli géej gi, ba ni mu àggee Grand Bassam moom Cheikhul Khadim lu nekk ñu teg ko ko, ba ni mu àggee Conakry diggante Dakar ak Conakry fa la jullee ci géej gi Conakry, ba ni mu àggee Gabon moom Cheikhul Khadim lu nekk ñu def ko ko, lu nekk ñu teg ko ko, waaye mu ànd ak dëgër ga rek, ànd ak njàmbaar ga moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Ndax tubaab bi saa bu xëyee rek ay pexeem ak ay xalaatam fexe rek nu mu ko éliminer Cheikhul Khadim, fexe nu mu fi jëlee bakkanam. Waaye sëriñ bi ni am mën na nil baaxi alladi laysa yamuutu wa kullu man xasada duru yamit. Nee na Yàlla moo ma garanté ku ma nar a loolee jóge fi moom Cheikhul Khadim. Waaye xam ngeen ni moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul Kon lu nekk teg nañ ko ko, lu nekk def nañ ko ko ba ci tënk rek, ndax samaane jëjjën ilaa xalil 8 at yu manqué tuuti mooy tukki géej gi. Sëñ Massamba Ndiaye moo nettali sëñ Ibrahima Mbacke moom Cheikhul Khadim, nga xam ne sëriñ bee ko feeñu, xamal ko ni ko weer yi manqué woon ci tukki bi mottalil ma ko. Sëñ Ibrahima Mbacke waaye juru sëñ Dame Atta. Bi mu demee Gabon, sëñ Massamba Ndiaye moo ko nettali ni ko 100 mbubb ak 40, 100 nit ak 40 ngi yoo xam ne tubaab bi sànk na leen. Daal ne ko sa waajur Seexul Xadim nag tubaab bi xëy nañ di ko fetal ba jant bi soo ci mënuluñ ko dara, te 100 mbubb ak 40 ñi ngi nii nga xam ne seen borom sànk nañ leen. Nga xam ne tubaab bi lu nekk def nañ ko ko, lu nekk teg nañ ko, daan tuxu di ko buusu di naan sàngara ci wetam, waaye mu ànd ak dëgër ga, ànd ak njàmbaar ga, ànd ak mën a muñ ga, ànd ak bëgg Yàlla ga moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Natt biñ ko mujjee def ci Gabon, dañu kon gas nañ ay kàmbu tàbbal ko ci, boole nañ ko ki gaynde, lu ne def nañ ko, nañ ko fetal rek mu ñàkk bakkanam. Bisu talaata la, 10 soldaar ak ñett ñu yóbbu ko ci àll bu lëndëm, kenn ku nekk ci jox la fetal ni buñ compté 1 2 3 4 ba 5 na nga dàkk ci benn cër ci cër Sëriñ Tuubaa tiire ko ci. Am na ci koo xam ne dañu buñ compté ba 5 danaa tiire ñaari balu fetal ci nopp bi. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul rek ci garabam. Bisu talaata la sëñ bi ko bind, 10 soldaar ak ñett la Sëriñ Tuubaa ko bind. Te Cheikhul Xadim wéeru gi mu wéeru ci borom nee na tabaaraka rabbun lii xadal xaaji wax dëggu faqiran qariban inda galwaawa baafale, kenn fa jóg fa sama aajo nee na ku du sun borom tabaaraka wa taala. Moom képp, moom rek, moom dong xaftaanam bu weex ba tàll rek nekk ci digg tubaab yi, àndut ak kenn, kenn wéttaliw ko, te mbooleem ku mas a xeexi wala ngay jihaati yóbbaale nga say mbokk koo yaakaar ngir ñu dimbali la. Waaye Abdoulaye Zalik ibnu Anbal ne ba sëñ tubaab bi dem xalimaam daa rek la yóbbaale, xaribun la daa jundul ida wa silawha midadul aqlami turees bi sukri. Nee na la mu yóbbaale woon ba mu jëm mooy xalima ak daa. Kon ñu yóbbu ko ci àll bu lëndëm, daal ne nañ ko fetal rek mu ñàkk bakkanam moom Cheikhul Khadim. Yóbbu ko ci garab yeew ba mu dëgër, tàmbalee ci boppam ba ci ay tànkam. Ñu ne ko ndax ñu tëkk bët yi, mu ne matu ko de, ak gëm Yàlla ak mën a muñ ak ay jàmbaar, mu ànd ak dëgër gi rek, wéeru ci Yàlla rek moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñi yeew ba mu dëgër, kenn ku nekk ñu jox la fetal, ñu jàkkaarloo ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñu compté 1 2 3 4 ba 5, kenn ku nekk jël sa fetal jëmale ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye ba nga soxee sa balu fetal, kenn ku nekk sa balu fetal dafa dal ci sa dënn, nga daanoo njaaxaanaay. Keroog Gabon dafa leer naa ñi ba ñëpp jàpp ne bët dafa set. Keroog Muhammadu Rasulullahi moo ne cëpp Gabon di tekki jéng yi naan ko Ahmadou wàcc nga, Ahmadou wàcc nga, may naa la yor bu toll ni du si géej gi, may naa la yor bu toll ni xobi garab moom Cheikhul Khadim. Sëñ Tuubaa ni wahabanil wahaabu fii sulaasaa'i maa yujula asrata wa salaasa. Ne bisu keroog Yàlla may na ma lu gàcc ca bisu talaata boobee lu gàccal 10 soldaar yi ak ñett. Sëñ bi ko bind wahabanil wahaabu fii sulaasaa'i maa yujula asrata wa salaasa. Ba ni mu ñibbisee 11 novembre 1902 moom Cheikhul Khadim, nga xam ne kuñ mës a yóbbu dellu si woo, wala boo dellu si woo dellu si ga ngay dellu si doo dellu si nu neex, doo indaale bakkan. Tubaab bi ku mës a yóbbu man ngaa dellu si, waaye sa dellu si moom doo indaale bakkan. Waaye sëñ Tuubaa aller retour dafa dem dellu si waat moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Suñ borom defal ko may yi ak jagle yi mu am. Waaye loolu lañ leen ci mën a jàngatee. Xoolu sëñ Tuubaa tawxiid ji newoon ci moom, tubaab bi liñ koy nattu di ko teg ay natt lépp, teew day mel ni gëm Yàlla gi day gën a ñëw ci moom, moom Serigne Touba. Te nangu dogal ponki gëm Yàlla juróom-benn la, nangu dogal ci la bokk: al imaanu billahi wa malaikatu wa kutubi wa rasulihi wal yawmil axar wal qadari. Ponki gëm Yàlla mooy al imaanu billahi, nga gëm Yàlla, wa malaikatu ak malaakaam wa kutubi ak téere bi, wa rasulihi ak yonenteem, wal yawmil axar ak bis penc, wal qadar ak dogale. Waaye dafa nangu Sëñ Touba lu suñ borom masa teg ko ci nattu rek daf koy nangu moom Sëñ Touba. Waaye xoolal Cheikhul Khadim, liñ mën a jàngate ci tukki bi dafa bëri. Ma ne da cee jàngatee jukko ju sell ji newoon ci moom. Li Alxuraan di wax ni ëllëg alal du fa jëriñ dara lu dul xol bu sell, ilaa man ata Allaha bi xalbin salim. Xol bu sell mooy lépp. Waaye Sëñ Tuubaa, tubaab bi nga xamee ni jéemal nañ ko, mënuluñ ko dara, moom Cheikhul Khadim nga xam ne dem na ba jekku, waaye fayantuwul de, dañuy jéggal naa leen jikko ji sell loolu ma nes na ko jàngate ci tukki bi. Waaw, afawtu anil a'daa'i turan li wajhi dafa am li xayri sa mana nas adfa, jéggal naa leen tubaab bi nga xam ne ñu ko yóbbu, nga xam ne lu ne teg nañ ko, def nañ ko lu nekk, waaye Sëñ Tuubaa dañuy jéggal naa leen. Xol bu sell bi nga xamee ni moom la amee woon moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ba tey ci jikko ju sell ak yërmande ma nes na ko jàngatee ci tukki bi ba tey, maanaam nettali tukki bi ak neexaay gi, waaye ñu jàngat ci dafay am solo. Ndax ba tey yërmande ji ak xol bu sell bi ci Daaru Marnaan bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi, tukki géej gi di 8 at yu manqué tuuti, 1902 la sëriñ bi ñëw. Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi juróom-ñaari weer rek la fi defaat, ñu yóbbu ko Gànnaar, ndax novembre la ñu, décembre, janvier, février, mars, avril, mai, juin, Yóbbu ko Gànnaar am ak sa seen 1903. Waaye xoolal këru Daaru Marnaan nga bañ koy yeesal, Sëñ Touba yónni maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta Gaawaan ay lal Ndar, ku ñuy wax Demba Ngëri jël ay tuuma teg ko ci sëriñ bi ni moom day woote jihaad, waaye Sëriñ Touba ni damay jihaad. Amul kuñ ma sa wax ne dangay jihaad nag nga ni damay jihaad ku dul Sëñ Touba. Sëñ Touba dong la tubaab bi ma sa wax ni dangay jihaad, mu ni damay jihaad. Waaye man inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa, man kat ci xam-xam ak ragal Yàlla ci lay jihaate. Moom Cheikhul Khadim la mu waxoon rek ba fi way juróom Sëriñ Mor Anta Sali bàyyi ko, bañ ne ko demal ci Lat Joor féete ko fa sa waajur wa féete woon, nga xam ne mi ngi mel ni tey jii ñu ne la woon demal ci président Macky Sall ci jamono ji, dem féete ko mu féete la fu bëree bëri bëri. Waaye Sëriñ Tuubaa lu mu waxoon bañ ko nee xaalu leer kan ne abwaa bi salaatini taxus jawaa isa tux nii kulla maa ay ni jéggal gi leen ci bunti buuri Lat Joor lañ koy wax, da nga am ay neex ak ay médaille. Lu mu leen waxoon fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayran ilmi wa diini, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko te du ma gërëm loolu lu xam-xam ak diine. Waa xool këru Daaru Marnaan bi nga xamee ne tubaab bi ñu ngi koy song, Mouhamadul Yanqub bi di jàng xasida ak rabbi bi maa yasraxul, tubaab bi di jël seen jaas yi di bënn gaali Sëriñ Tuubaa yi, dagg sàkkati Cheikhul Xadim yi. Mouhamadou Yanqub bi di jàng xasida ak rabbi bi maa yasraxul ba toll ci yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin, ci la sunu borom fëgg jundulaay xaalibiin ni leen dem leen lu ca Ahmadu Bamba teg ngeen defal ko ko. Sëriñ Tuubaa di irham jamial wara. Yow ki lay teg ay coono di la teg ay xat-xat, yow nga di ko yéene jikko ju rafet, nga xam ne Sëñ Tuubaa dem na ba jeex waaye dafa mujj jéggal leen. Kon mënees na cee jàngalee ki nga xam ni dafa nekk ak ay noonam tey jii dem ba jéggal leen te Yàlla rek a tax. Kon Sëñ Tuubaa dem na ba jekku noon yi nga xam ni dem nañ ba amatuñ pexe, jéem ba amatuñ pexe, waaye dañu ñoom Sëñ Tuubaa leen dong la xalaat ci ñoom, mu ne jéggal naa leen. Waaye nag ak wakkiirlu ci Yàlla it mënees na ko cee ni ab jullit fu mu toll dafa war di wakkiirlu ci Yàlla, di wéetal boromam, ndax tukki bi moom dong la, àndatu na kenn, waaye waxtu wu nekk bëgg Yàlla gi day gën a dolli ko, tawxiid ji di gën a dolli ko moom Cheikhul Khadim. Kon loolu ab jullit bu ne war na caa jàngatee ba tey foo nekk rek di gën a bàyyi xel sa borom te xam ni Yàlla moom moo sàkk lépp, gis na lépp, mooy ki nga xam ne moo la mën a aar ci lépp, te mboolem lu mu digal rek nga nekk ca. Sëñ Tuubaa loolu ci la nekkoon, jaamu boromam, nga xam ne luñ ko teg lu métti métti du tee li mu war a def ci boromam lépp mu ngi koy def, ci bind xasida yi moom Cheikhul Khadim di tudd Yàlla li mu war a def, nga xam ni jénn gi ñu ko jénn maanaam dafa mel ni ak gëm Yàllaam dafa yokk, gëm Yàllaam da ca yokk ci tukki bi, nga xam ni jénn gi ñu ko jénn yóbbu ko Sëñ Tuubaa ak gëm Yàllaam da caa gën a yokk, ak bëgg Yàllaam. Xoolal li mu bind ci géej gi nga xam ni kenn xamul nu mu toll moom Sëñ Tuubaa. Kon mën na cee jàngate jullit bu nekk foo toll rek da ngaa war a bàyyi xel sa borom te xam ni Yàlla moom moo la sàkk, moo nu gën a xam suñ buumi xol, ngir foo toll di bàyyi xel lu mën a am rek ak lu mu rëy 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 rëy. Ndax Sëñ Tuubaa xoolal tubaab yi du nekk ay mbooloo yor ay arme, waaye moom mu dëgmal boromam rek, boromam rek moom Sëñ Tuubaa mu dëgmal boromam rek, dëgmal boromam rek, waaye suñu borom it aaral ko boppam. Aman na nil baaxi lazi laysa yamutu wa kullu man xasala durimi, Yàllaa ma garanté ko mën na lool jóge fi moom Cheikhul Khadim. Kon ñu war a jàngatee ba tey tukki bi, nit ki jullit bi fu mu war a nekk rek ak lu mu mën di xew rek ak lu mu mën di doon rek nay bàyyi xel wéetal boromam. Waaye ñu bàyyi ci xel war cee jàngatee ak njàmbaar, njàmbaar gi mu wane, njàmbaar aku fit. Ndax tubaab bi nga xam ne ku mës a jéemal ay minute faagaagal na la, ñu jël Sëriñ Tuubaa ngir di ko yóbbu, waaye moom mu xam ni Yàlla rek fi nekk, te it moom li ko tax a jóg rek mooy lislaam, lislaam rek moo ko yitteel. Ndax lislaam bi ko yonent bi ruujee ñu war koo booyal bay ko, Sëriñ Tuubaa mooy ki ñëw nag fas yéene koo bay. La yonent ba ruujoon gaaye booyal ko yaa ko bay, bu lislaam defoon ab tool ñu jëw leen ko waa Tuubaa. Kon mën a ca jàngatee fit akum njàmbaar gi mu wone, ndax ñëpp ngi fi woon, kenn demut moom rek, waaye amul lu muy tiit, amul lu muy ragal, moom ginnaaw ba mu wéeroo ci boromam rek moom Cheikhul Khadim, boromam rek lim ni ilallaahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni sharaftul kulla wal qalbu xaashi'un. Ku ma topp dama lay womma jëmale ci Yàlla, waaye damay tegtaloo alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mënees na ci jàngatee kon ak njàmbaar. Yow say noon di la yóbbu, nga xam ni faagaagal lañ la bëgg, nga ñàkk sa bakkan, nga ànd ak fitwa, tiitoo, rëfoo, rikilewoo, deltuwoo ginnaaw, wéeru ci Yàlla rek.
Yaddi li mu'nin karimin naafi'in zamadin, wéeru ci Yàlla rek, boromam rek, léppam di boromam moom Cheikhul Khadim. Fu mu nekk di jaamu Yàlla, fu mu nekk di wéetal boromam, fu mu nekk di sant Yàlla, moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Loolu sëñ Moussa Ka di wax ni mu see suta jëf ba mu fàtte waxtu baa mu tiim du juyoog boromam baa mu xëy fàtte waa Touba. Kon tukki bi liñ ci war a jàngatee bëri na, waaye lii ab tënk la rek boo xam ne dañ ko indi woon tey jii, moo nekkoon waxtaan wi. Noo ngi jéggalu bu baax a baax, xam naa di leen jox dig daje rek ba yeneen i jotaay insha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba.